Mbër quoi, parce que ménagère li ñuy wax ménager mooy ménager bu dul batale kenn quoi. Xam nga mënoon nay xool 10 %, mais sóoru moom yàlla xam na ne parfois sax da ngay toog boo yorul xaalis sax mu leen waaw, mais champion bu fekkee da ngaa yor soxla xaalis wax ma. Te damay gis ay mbër yu muy seqal teraanga di leen jox xaalis te duñ am combat. Xam nga kon tamit waa gis nga moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax parce que nit ku baax la quoi. Waaw, Ada Fass Lac de Guiers combat bu neex la effectivement le 4 avril. Xam combat bi nag day xaw a dansé si côté Lac de Guiers parce que li tax si côté Lac de Guiers mooy ñëpp nee nañ yaa man yaa ëpp doole. Xam nga moo tax Ada Fass mën na génn si combat bi lu yomb quoi, parce que comme nee nañ kii moo man moo ëpp doole. Déglu ko nga xaar ko ma ñëw quoi. Waaw, mais daal dama gis ne Ada Fass amul lu muy perte si Lac de Guiers, mais na gëm nii moom bu doon dee dafa war a daan Lac de Guiers parce que xale la. Man ci xale yi laay teg de.
Dëgg la.
Pardon, benn mag.
Non si, wax na dëgg.
Xale yi ngay teg.
Waaw, Ada Fass bu ma jox
Xale yëpp xale yi la ñuy àndal.
Xale la ñuy àndal si.
Loolu foo fàtte le roi des arènes.
Modou Lo.
Waaw.
Champion la.
Ni mu def ak xale yi.
Champion la, mooy li ma la wax rek, mais man dama ne si xale yi laay teg, xale bu mat la mu doon. Xale bu mat la mu doon luñ la may chance nga koy.
Mais shooting yi bari na coow.
Xool ko si Franc.
Kon ni Ada Fass
Xool ko si Franc, xool ko si Reug Reug, ay xale lañ.
Mais shooting yi noo gisee? Shooting yi.
Waaw, mais dama leen gis naa état yi. baax na, C'est bon, Ada Fass état bi mu yor baax na, Lac de Guiers état bi mu yor baax na.
Waaw, du benn.
Mais Ada Fass daal li ma koy digal mooy bu mu déglu Lac de Guiers, li ne si xelam na ñëw def ko.
D'accord.
Amul lu muy perdre si combat bi.
Amul lu ñu perte ci combat.
Non, non.
Makan, noo gisee shooting yi?
Ah, man tey damaa rëy wax.
Makan, waxal rek. Noo gisee shooting yi?
Génn xale yi ah.
Noo gisee shooting yi?
Waaw.
Démb ñagas wax na fi, noo gisee shooting yi?
Ah, sottinu Ada Fass Lac de Guiers, ah, liggéey nañu de, ndax mbër moom ku ne yaa xam na nga liggéey. Waaye en tout cas daal liggéey nañu, waaye am na fu seen de. Waaw, ku ci gën a liggéey am na.
Lac de Guiers moo gën a liggéey.
Ah, am na daal ku ci gën a liggéey.
Non si, dañuy waxtaan tamit kay nga nekk kii wala da ngay bañ gars yi kii la 72 heures la. Ku ci gën a liggéey?
Sax man ragaluma loolu man moom.
Ku ci gën a liggéey ñoom ñaar?
Tàcco ki fetal laa yemale, lambay lambay laa.
Ku ci gën a liggéey?
Non, liggéey nañu, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu.
Ah, mais am na ku ci gën a pare.
Waaw, pare day am, mais loolu moom su wax ko Sénégalais yi intéressé wu leen, man la intéressé, ndax mën naa gis ne kooku liggéey, Sénégalais gis ne liggéey na, amul leen intérêt. En tout cas daal am na kuy seen, am na koo xam te ne moom dese naa liggéey, xam naa ne bis bi da koo bett wala nu mu demee noonu daal. Waaw.
D'accord, mais Ada Fass combat bi.
Mi ngi bëri nag ku doy war. Di bëri kaanaan. Di bëri koo xam te ni ci ay moromam bokk nañ ci gën a néewi defet. Koo xam te ni bis du ko sàggane mukk. Lac de Guiers dama lay wax bokk nañ ci bëri ëpp expérience ci làmb. Ba pare dàq xeex ci mbëri te xeexut. Te nit mosuta may nit chance ba nit kooku daan ko. Ci Papa Sow laa koy jëlee. Ci Yékini Junior laa koy jëlee, ci kalaaf ba ñi mu daan, bëreeg Batika, bëreeg Babacar Diallo, bëreeg Tapha Tine mii, bëreeg Issa Pouye, bëreeg Zos, bëreeg ndaanaan yu baree bari ci làmb, du cuune ci làmb. Buñ ko bëgg def benn kii yaa du guy gi de. Aada ku ko yombalal combat bi da nga koo bëgg lu ko neex. Mi ngi doog am combat. Loo xam te ni Modou Lo bëri na ci ñaari yoon mu amu ci dara. Maanaam daanu ko wël bi gang. Lac de Guiers est très fort, mental bu fort la yor. Du ay mbooloo mu bari taxut nga daan ko. Du wax ju bari. Aada daa bëri làmb ji te bëreegut.
Daa bëre.
Làmb ji te bëreegut.
Ci naka?
Ci communication. Respecté loo ñu ko adversaire, dañ ko jàpp ne ko Lac de Guiers loo fi teg dem rek, moom jàpp na ne daan na Lac de Guiers te le 4 avril jotagut. Li ñu dugal ci bopp bi dafa bari. Non, li may wax, jàpp na ne daan na Lac de Guiers te bëreegut. Fi mu ne ci communication Ada Fass bi yëpp daan naa ko te làmb ji du mystique.
Est-ce que tegul fu ko war ci cadre mystique?
Boo ko tegee ci cadre mystique yaa ngi nax sa bopp. Dama lay wax rek, Modou Lo bëri naag moom, jàmmaarloog moom, mënu dara, mënu ci dara.
Te Modou ëpp ko mystique.
Waaw.
Temps yooyu ëpp woon Modou mystique.
Te
Ah, bàyyi ko mu continuer. Waaw, aja.
Aca aca.
Ñëwa dee continuer ba pare, après aboo day jël.
Dama ne làmb gàllaaj troisième chose la ci.
waaw.
Rayal sa bopp, entraîné, liggéey. Lac de Guiers liggéey koy daan de. Ak loolu te nee nañu mbër bu looloo màggee daan. Aada daa moom bëgg ci làmb.
Mais ndax liggéey weesuwul nii, Makan?
C'est trop tard. Fi mu ne boo liggéeyee tas sa yaram di gaañu blessé nekk ci jële.
Mais mais Maguette,
Noonu lañ waxante
Def loo attanul, def lu yaram bi nanguwul.
Abo li nga bëggoon.
Def lu yaram bi nangu, mais Fatma Dia.
Ah, mais xaaral Makan, xaaral Makan àggali aca Makan. Mais est-ce que Ada Fass ban avantage la am ci combat bi?
Lac de Guiers dama koo xam-xam ne day xeex, xeexkat la.
Ada du xeexkat.
Waaw, Ada bu kat Lac de Guiers kaw gi dafa am doole. Ada su may bëree ak moom, Lac de Guiers na bëree ak moom, bëree cherché bëre bi ci suuf. Bëree ak Lac de Guiers mën na am dara, mais bu bëree jàppanteeg moom wala mu xeex ak Lac de Guiers, Lac de Guiers ko sut. Lac de Guiers la pëg soro diggam ak Batika ku ne seetaan na ko, diggam ak Babacar Diallo ku ne seetaan na ko, diggam ak Yékini Junior ku ne seetaan na ko, diggam ak Tapha Tine ku ne seetaan na ko, diggam ak Issa Pouye ku ne seetaan na ko.
Dama ne bokk na ci mbër yi dàq xeex ci làmb ji te xeexatu Te combat bii Ba xam ne Lac de Guiers bis bu ko Ada Fass daane na bàyyi làmb tekki.
Puncheur, waaw. Nee na ma dóor ba mu tëdd la.
Dem
Yow waa Guédiawaye wooteer yi ñoo waxtaan ak ñëpp dem Casamance dagg ci tooli ceeb yooyu.
Waaw.
Bay roose, bay pataas, kànja gi, ndax ku xam ne nitu Casamance daa bëgg kànja.
Non, bu lox loolu.
Tax loolu?
Ada Fass bu ko daanee bu bay làmb.
Lac de Guiers ku muy bëreel?
Ah, mbay mën a bëre.
Non, dafa war a amaat lu mu wane beneen Lac de Guiers mu war a relancer waat.
Lac de Guiers
Lac de Guiers dafa am ci ay
Xaaral, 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 benn benn fi ngeen teg seen tànk loxo.
Lac de Guiers dafa nekk ci ay guddi yoo xam te ni bés si taggu ci.
Dëgg la.
Am fu ko Sénégal yépp di xaar.
Dëgg la.
Lac de Guiers defar défaite interdit. Lac de Guiers lu ko may daan rek ko arrangé, bu daanu na dem ba Casamance dagg ci boo Dagg ci toolu kànja yi.
Demal.
Ndax ku ko xam nitu Casamance daa bëgg kànja, bisaab ak bëggaj non la may wax de Fatma.
Mais Fatma Dia.
Ah, ma jëm bés.
Jëlal Père Sawru.
Allo.
Allo Fatma.
Père Sewru, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi en direct wala?
Waaye sant alhamdulilah, yaa ngi en direct sur Kewel Info.
Waaw. Ndax da nga invité kenn. Sama du maa moom du mbër ak menace. D'abord damay nuyu ñi nga invité place muy Xaadim.
Waaw.
Ak Serigne sama copain.
Waaw père.
Ak Makan.
Ku baax nga yow, ku joxe cër.
Macha Allah.
Tamit boobu aussi.
Bu bëgg nit.
Waaw, di nuyu aussi Mor bi léegi. Di dégg effectivement li mu wax. Moo tax comme actuellement heure boo tax dinaa ko woo waxtaan ceeg moom parce que vraiment muy ko benn effectivement li mu wax noonu demee.
Ndeysaan.
Ki may joxe nag parce que wallaay nag du sigi xool ma.
Ndeysaan.
Père rek la ma du sigi xool ma parce que muy nit ku neex a ànd.
Dafa yaru.
Bañ ma tegee sama loxo ba léegi tam Yàlla ngi def sama sutura ma maa ngi mosuñu am sax ay kii wala yooyu même Tony mag wala almaktum Yàlla xam ne combat sax mën naa ne du amul lu ñu ci décidé ci man ak ñoom.
Ndeysaan.
Wax ma cër nekk suñu grand champion. Waaw, ñu koy félicité baax a baax di ko ñaan Yàlla ko am invité vraiment ku toll ak ni mel ci man.
Si.
Daanaka sama doom la parce que
Macha Allah, yàgg nga ma ko wax.
Waaw, mu nekk gore aussi nag parce que effectivement ci combat boobu ñu wax ak man maa ngi ñaar loxoom parce que ni ma demee ak Assane la.
Ah.
Bi ñu waxee effectivement jàmbaar bëggoon na ko, même ñooñu bëggoon nañ ko. Man xëy na boobu bu ma ko xajoon tey Assane jàpp nañ dama koy xeex te man du ma ko xeex ba boobu am na lu bari lu ma xam ci biir.
Dëgg la.
Mais léegi des fois li ñuy wax naan kuy déglu tasu xam ay loolu du ngeen ko xam waaye Makan moom dana xam li ma wax boobu dana ko xam.
Xam naa ko.
Lu ñu wax naan kuy déglu tasu mais nit ku li ngay dal sa xarit moo la koy teg.
Dëgg la.
Ma am ci man boole ci lu ma neex li ma naqari yëpp ñu mu déggal ma. Ñu jox ñu amuñu foo di wax na ko ñu amuñu problème mu nit ci am parce que ñun tey li mu yaakaar ci lam tey jii sox ñun dañu koy ay millions yu bari na ñun xaalis dañu ko jox bu mat pour lu leer. Mais amuñu problème boobu yàqu ci ñun. Problème war naa ànd ak moom pour xaalis.
Dëgg la. Allo allo.
Di gën a ñaan Yàlla suñu borom Yàlla gën a leer suñu mais loolu moo tax effectivement wax na dëgg moo di ko gore moom it vraiment muy ko gore mu ak mbokkam. Wax dëgg Yàlla.
Doon dafa yaru.
Waaw, vraiment nit ku baax la tey ci un grand champion ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla gën ñu jubale.
Alors
Bokk nag ci mbër yi nga xam ne par exemple dañuy joxe li bàyyi lee.
Macha Am na solo.
Wax dëgg Yàlla ko jox lépp. Kon moo koy sant bu baax a baax di yow vraiment di la gërëm.
Merci beaucoup.
Xam nga ne boo gisee toujours may suivre émission bi yu mel ni man parce que xam nga dama bokk ci njaay ba pare yow xam nga sama
Dëgg la, dëgg la, tey sax maa la waroon a woo ndax démb la waroon a ñëw mu ko fàtte.
Non, yow sama sœur non tool bi nga bi wana moom wana bi kii la maa ngi ci jéem sax man démb ndax la yaakaar loolu la.
Waaw, macha Allah.
Moom woo na ma vraiment woo na ma du def leen lu moom wax dëgg Yàlla woo na ma.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko Fatma mi ma ko loolu amul benn.
Non, yow moom sama xarit nga wax dëgg Yàlla.
Waaw, non, yow ci yow la Fatma, ci yow la parce que am na doon mel yow du man rek yow xarit ñëpp gis nga am na jikko boo ko amee rek nekk xarit nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee ñu émission bi neex na mais di leen dégloonte tuuti mais bu fekkee kenn ku bëgg daa ko waral sa bopp rek ñuy déglu parce que du ngeen ci bàyyi xel mais ñun ñu toog di ko seetal ñun dañ toog ñu gêné. Parce que même Mor bi wax sax bi wax lu am solo la wax mais parce que dégguñ ci daal parce que am na ñeneen ñu waxat suuf. Waaw, loolu ñu ngi koy bàyyi wàll xel quoi.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ñëpp vraiment di félicité di leen félicité baax a baax macha Allah.
Am na solo macha Allah. Père Sewru Fall moom it nekk nit ku baax ah. Fan yi wax dëgg Yàlla ay mbërëm la ñuy invité mais chaque jour ak témoignage bu gars yi di def muy moom Siteu bu anti macha Allah ñu gis ni moom dafa jàpp xale yi.
Neex day neex de. Makan plateau bu mu ne day neex.
Non, Makan moo neex. Aca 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 Fatma kan.
Nee naa la réeroo am na.
Waaw.
Ci Man maa mujj jël Lac de Guiers.
Yaa jëloon kii wala Makan la?
Jox ko rek garaaw.
Yow loolu bàyyi Makan àggale. Aca.
Ay Fatma jox ko.
Makan aca.
Non, acca.
Danga ne dama ne la yan avantage la Ada Fass am ci combat bi?
Waaw, li ma la wax mooy Ada Fass bu ma doon may moom day bëreeg Lac de Guiers ci suuf.
Ok.
Waaw. Bëreeg moom ci suuf ndax Lac de Guiers boo xoolee kaw gi dafa am doole. Mais tànk yi boo xoolee xaw na am benn.
Sew.
Waaw, sew na. Xaw ma nag lan la ndax ku ne gis na ne day liggéey. Lan moo tax tànk yi Seen ndaw mën na nekk nag ci bind tànk yi mën na ndaw te bari doole lool.
ndaw?
Te Lac de Guiers nekkul mbër moo xam ne dafay mboot.
Moo tax mu bëriwul tànk laa da lu ci ëpp mooy taf plaqué. Bëri ak moom poids beeg yooyu wàññi na ko. Wàññi na ko. Aada su ma newoon ko arbitre ne pur pour sori Lac de Guiers, pour ko may distance collé ko. Bëri ak moom combat rapproché.
Combat rapproché.
Waaw, mais bu su mayee Lac de Guiers distance, li koy naqari mën na jël sax coup perdu ndax aada du xeex kat. Aada ko xam-xam ne du xeex.
Parce que Lac de Guiers nee na ma man moo ma ko wax ci téléphone. Télé laay waxee. Mu ne Ada Fass bëggut a jàppante ak moom, bëggut a jàppante ak moom, dóor ba mu tëdd.
Li Lac de Guiers di bëri ngay toog ci télé bi di ko wax.
Lac de Guiers ko ah non, Lac de Guiers nëbbu ko de. Nee na koy dóor ba mu tëdd ah.
Fatma Dia, Fatma Dia, gis nga Lac de Guiers 2 surtout ñeen gis nii ak Lac de Guiers 2 bii bokkul de.
Am na différence de waaw.
Attention.
Dafa wàññeeku waat poids bi daal.
Lac de maa ko mujj jël bëgg démb laa ko jël. Peut-être man naa ne sama maa ko mujj jël, maa ko mujj fekk séance d'entraînement am jël ko. Sama micro la mujj waxee pour le moment. Lac de Guiers bu ma fekk ki déw muy entraîné saalu Max Body xaw ma Body Max. Ak Lac de Guiers ba ma gisoon ay temps si ginnaaw bokkul.
Am na différence.
Kon combat bi, déglu ma rek mu ñëw, combat bi kon moom am na lu mu ko jaral. Lac de Guiers nag intérêt la am si combat bi. Parce que victoire du feeñ. Moom day daan rek wala mu dem xooli lu mu def.
Bu niilee sax bëgguñu.
Ça veut pas dire que ni Lac de Guiers 2 dafa war daan Ada Fass, parce que xam nga tax Makan, ça veut pas dire que ni Lac de Guiers 2 dafa war daan Ada Fass. Xam nga tax? Parce que Lac de Guiers 2 ni bëri xale bi nga xamante ni technicité si moom la fekk baax. Ada Fass. Damaa seetaan benn combat am terrain gaal gi, xaw ma Adrien Senghor. Ada Fass bokk na si mbër yi nga xam ne saa yu ñu bëri luur, saa yu ñu bëri luur du jàppante ak yow te dana la daan.
Benn affaire xam.
Attention, parce que combat bi ku ko yombalee Lac de Guiers ku ne yaa ngi koy nax. Combat bi ku ko yombal Lac de Guiers, ku jàpp ni Ada Fass ñii ngeen gis nii Lac de Guiers war na ko mën a ñëw jàpp duma ko taxañ ko sànni fee, non, bëggoo Lac de Guiers 2. Mi ngi doog am combat te enjeu combat bi yëpp si kanam la gën a mënee. Parce que Ada Fass bu ñëw di bëri si te libre lay bëri jee ak Lac de Guiers 2. Amu si benn pression. Bu ko la daanee dinaan xamoon naka, mais Ada Fass bu daan Lac de Guiers 2, coow loolu Ada Fass di am si làmb la mbër musul am si làmb. Lu Yékini échec, lu Modou Lo échec, li nga xamante ni Eumeu Sène moo ko amoon te ñu naan séddoo nañ ko ak séddoowuñ ko, li nga xamante ni tey Tapha Tine amu ko, militant bu mu dëkk bëri na mbër yi nga xam ne daan nañ fa bàyyeekoo mënuñu yëngal Lac de Guiers 2. Ada Fass tey ñëw daan Lac de Guiers 2, loolu histoire làmb da koy bind. Kon donc bu ñu jël combat bi yombaloo ko Lac de Guiers 2 ba fàtte qualité yi nga xamante ni Ada Fass am na ko, rawatina nag adversaire yi mu jot bëreel. Combat tey nga dee yëpp Ada Fass da ko daan. Bu ñu bëree kër Coly Faye, ñu bëri ni Ada Fass mi Coly Faye ko mën, amul sens ci Coly Faye. Gis nga jël bu rëy bi nga xamante ni daan na ko. Ada Fass benn combat la jël bëre ak bëre bi nga xamante ni fëggu la, maanaam wan adversaire dama la ñeme. Tey dafa war jeex muy diggante ak Zarko, te saa yu defee loolu gis nga defet lay am. Mais Ada Fass saa yu ñëwee bëre ak yow ak bu sifflé mu bàyyi la ak làmba ji, mu bàyyi la ak làmba ji, loxo loxo day dar gémmiñ, coow day jóg fi nga foogewul. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne nga jox cëram si làmb. Champion la de.
Acca.
Champion la.
Bamba xaari.
En tout cas benn affaire moom xam naa ko si moom. Lac de Guiers bis bu dégg lii ngeen wax wala mu déglu li amateur yi di wax, Ada Fass dina ko daan ba ñibbi du ko.
Mais bis bu ragalee nag la Ada Fass songu.
Leer laa lay wax nag, Lac de Guiers bu ñëwee pour jéem a duma Ada Fass, Ada Fass naka daan ba ñibbi du ko. Maa leen wax nii.
Non, mais man foofu du ma ànd ak Tony ci li mu wax. Fenn dinaa la rejoindre, mais fenn du ma ànd, parce que Lac de Guiers bu ratee xeex bi ci combat bi rek, combat am day difficile ci combat bi quoi.
Mais xam nga xeex ñaar moo koy def.
Waaw, parce que tey adversaire bi ngay xool, selon adversaire bi ngay xool. Da ngay xool Ada Fass début carrière am ba fi mu yegg si tey, musul dóor mbër gauche bu gaa bu baax, musul dóor mbër droite bu baax. Kon champion bu mel noonu booy bëreek moom, pour man ci faay yooyu nga war a mën a profité pour jéem ko ci corriger. Sax xam ne combat bi war na mën a jeexee sax arrêt du médecin. Ci bu Lac de Guiers bëree ni mu war a bëree, combat bi mun na jeexee sax arrêt du médecin. Combat bu doy waar la boo xamante ne stratégie soo déggee Lac de Guiers nag liñ ko war a sëf, li ko waa làmb sëf yëpp. Bu bëree waalee loolu mën na forcer. Te Ada Fass dafa bëgg mbër mu koy forcer quoi. Muy combat bu dangereux, soxna Fatma Dia.
Combat bu danger, mais man dama gis combat bi comme Lac de Guiers Ada Fass, au début ba muy taxaw ñëpp dañ ne du combat neexul. Mais instant bi dafa mel ni combat bi mi ngi commencé neex. Ndax par rapport ak Ada Fass, gis nañ Ada Fass mu jógee, mais dafa am gëm-gëm. Xam nga mbër bu am gëm-gëm moo gën a neex ci mbër, mais dañoo gis Ada Fass dafa am gëm-gëm ni taxaw ne day daan ki nga xam te moom mooy Lac de Guiers. Te ba mu amee gëm-gëm bi, ñu bari dañoo jàpp ne ci côté mystique la ko kiiwee, la ko teg. Mais man maa gis Ada Fass ci entraînement am, ay contact am. Man Fatma ji gis naa vidéo yi. Muy contact ak ñoo xamante ni di contact ak ñoom, contact yoo xamante ni au fond da nga am gis Ada mi dugg na ci biir combat bi. Ndax dañ doon wax dafa yéex a dugg ci combat bi, mais Ada dafa mel ni est-ce que xamul woon ne dafa yéex a dugg ci combat bi moo tax muy dabal.
Mënoon na
Dafa yéex dugg si combat bi, loolu moom kenn
mënoon na indi na lu mu bëri sëy.
Mais mënoon na indi lu gën li mu indi nii.
Waaw, parce que boo gisee
Parce que lu xam nga lu waral li waral loolu. Mooy Ada dafa yéex a dugg ci bis bi moom Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 Ada Fass, Lac de Guiers waru koo yóbbul dara buñ sumee koo ci combat bi, waruñ koo yóbbul dara. Buñ sumee koo. Ci bu jëloon bis bi avant bu njëkk. Parce que làmb day toll foo xamante ne da nga koy jëlal sa bopp, yow boo ko jëlee rek. Parce que lii performance bi bu ci Ada Fass génnee rek. Lan làmb lan la koy miimale? Dootu ko miimal dara.
Si, parce que tamit boo gisee Lac de Guiers 2, nañuy xool ni avant mu jël Ada Fass, Franc la waroon a bëreel. Franc la waroon a bëreel boobu mi ngi caabi féete woon na ko ginnaaw, mooy ba mu génnee. Comme am ak Franc moo waroon taxaw.
Mais xanaa
ñu gis ni Franc si la waa Alburax mooy détail yooyu amoon, ñu jox ko ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé.
Xanaa xamoo ne Franc daan la. Franc daan la.
Moom laa lay expliqué.
Ada Fass daan la.
Léegi is xam nga ni Lac de Guiers combat am ak Ada Fass, li ma lay wax nii, je pèse bien mes mots, xam naa si dara lu leer nag laa lay wax, ndax parce que moom ak Ada Fass, Lac de Guiers sax naru woon jël combat bi, naru ko woon jël de moom ak Ada Fass, ndax boo gisee ci communication mi ngi doon wax Ada Fass na bëreek Alioune Seye 2, loolu lu mu gëm la woon.
Soit boobu noonu.
Dem na ba xam ne su bëreewut ak Ada Fass, Ada Fass kese fi sësoon, ndax Franc mi mu bëggoon a bëre, Franc am na combat. Te ñu ngi koy proposé Ada Fass, te dëgg nañ ci Ada Fass ni mu communiqué ci côté poids lourd yi. Est-ce que xam nga Lac de Guiers dañoo weñ loxoom ne ko force na jël Ada Fass. Lac de Guiers léegi gisee jël na Ada Fass, moom mu ne mi ngi bëre combat bu difficile. Waxul combat bu difficile ci carrière am, waa waxu ko ci carrière am de. C'est que tey Ada Fass fi mu ko jëlee, tey Ada Fass bi su daanee Lac de Guiers, kon li Maguette wax, fan la carrière Lac de Guiers jëm? Te donte Lac de Guiers tey Ada Fass bi su daanoon Lac de Guiers dafay nekk champion boo xam te bu ko neexee dem bëri combat royal. Ndax lan? Ndax Lac de Guiers kan moo ko fi daan? Eumeu Sène ko fi daan, ñuy laam-laamee que ni daan na ko wala daanu ko, ñi naan njaax la. Ada Fass tey bu daanee Lac de Guiers boor bi gañ. Yow tey li gars yi réussir loolu du ko réussir. Léegi tey Lac de Guiers su daanee Ada Fass du ko yóbbu fenn de, day relancer carrière am. Est-ce que xam ne tey Lac de Guiers dafa soxla relancer carrière am ci jafe-jafe yi mu dund tey fi mu nekkoon, tey kaso bi mu nekkoon, combat yi mu bëree ñu ko doon critiquer. Tey bu daanee Ada Fass du ko yóbbu dara, mais tey dina am lu mën a relancer carrière am, dina mën a bëre ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, wala mu bëre Franc, wala pourquoi pas bëre Tapha Tine revanche.
Waaw, mais
Moo tax dafa nekk combat boo xamante ne kon li nga wax dëgg la.
Mais loolu
Combat bi ak lu mënti xew ci kër àdduna.
Non.
Lac de Guiers da ko war a gagner avec la manière. Avec la manière la war a gagner.
Xaar si moom.
Non, avec la manière. Tey Lac de Guiers, Ada Fass bu nulé ak moom, défaite la.
Mais bu mais Fatma, bu ñëwee
Tey Lac de Guiers tey bu fekkee dafa topp di dàqi Ada Fass ba dernière minute, défaite la. Li mu war a def tey mooy wane boppam ne ko duma sa moroom, xaalis moom moo ñu boole, mais nenu nu mu mënta bëreeg Ada Fass, Ada Fass mooy gagné combat boobu. Te Lac de Guiers dafa mel ni kon li nga ko wax rek, waa làmb am na yen biñ koy yen. Kon ni mu daan ñëwee, su ñëwee ni mu daan ñëwee, pression boobu ak duma daanu tey mën naa échegal combat bi.
Mais Lac de Guiers du am pression si
Non, parce que
Non, xam nga kii pression fa la ñuy waxee tey waa làmb.
Xam nga préparation.
Non, bëreeg Ada Fass pression la.
Xam nga préparation.
Ndax yow Ada Fass, yow bu muy bëri bëri woo, yow li nga bëri Ada Fass bëriwu ko. Tey waa làmb ñëpp taxaw na la bi mooy sa dernière chance, loolu pression la. Mais Lac de Guiers am na mental bu fort, mais tey bu ñëwee ci digg géew bi gis Ada Fass.
Mais waa làmb yi dem, waa làmb yi dem ñoo ko war wax sax bii te bii mooy sa dernière Xam nga tey man fi may waxee mooy parti bi mu nekkee ci Guédiawaye, kenn gënu ko fa nekk champion.
Mais si bi mooy dernière chance am.
Parce que li mu fi def mu ngi fi tege. Mais côté bi may waxee rek mooy Sénégal da nga may neex ma waxal la lu neex, neexoo ma dama lay waxal loo xamante ne neexuma la quoi. Mooy champion la boo xamante ne combat bi liñ ci war a dégg mooy la xoolal fi mu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, mais daf ko daan par quatre appuis. Ñëwaat contre Siteu de gagné ko par avertissement. Ñëwaat wàccaat jël Lac de Guiers numéro 2, jël Ada Fass. Léegi nag li koy wan li wane loolu combat bi ni détermination moom moo koy gagné. Ba pare man li ma si wax préparation bi ma gis Lac de Guiers def, man gëm naa ne Lac de Guiers dinañ ñu Ada Fass dinañ ñu livrer combat bu neex. Combat boo xamante ne amateuru làmb yëpp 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 dinañ bëgg le jour J quoi vraiment.
Mais nag loolu ma si yokk benn affaire. Ada Fass saa yu taxawee dëggal boppam, bu encaissé ko Lac de Guiers mën a yàq làmbam.
Waaw, mais nag
Saa yu taxawee si axe bi xaar Lac de Guiers dóor, saa yu ko Lac de Guiers dóoree.
Mais nag Mais nag am na benn riposte bu mu war a def.
làmbam mën na yàq.
Boo xamante ni mooy tax Lac de Guiers 2 mooy yàq mentalu Lac de Guiers numéro 2.
Dugg
Non, xeex boobu noonu, non, foog mu taxaw riposte benn parce que Lac de Guiers 2 tant que yaa ngi arrière, mu ngi nekk ci zone de confort am.
Zone de confort la nekk.
Boobaa day mën a tàllal loxo bi def li mu bëgg a def. Nga ñëw mu jàpp la te Lac de Guiers 2 droite bi. Du ko dóor mukk mukk Te lu leer amul.
Te jàpp. Dëgg la.
Non.
Dëgg la de. Moom saa yu la koy gauche kay bu la dóoree droite sa lamb yàqu.
Non, combat bu yéeme la. Combat bu neex la vraiment.
Combat bu neex la, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Makan, fi may jeexalee ak yow, dégguma nga wax ci mooy Weuz Jàmbaar Caatu Yaraax liñ def, noo ko gisee?
Fa Ndakaaru day.
Ah, métti de.